Rek nag boole waale ji layal la ne li ma wax lu wér a wér la, ndax lim ne ku dëgmal saa waa ji du jar ngay dëgmal keneen, da ko layale ci géej boo xasee dem ci moom bul faaleeti leneen luy amum ndox, ndax lu amum ndox rek géej la ëpp ndox. Aw yaqoolu wala muy wax ne maasilta dañoo woon tot bi di tofal maa li nga xam ne tool yi da nga ko méngale yadan mbir mu muy xéewal bi yadin ci xéewal, yadan bi yadin mooy xéewal ci gannaaw xéewal, cosaan nag moo doon loxo ci gannaaw loxo. Xatta zanantu ba ma jort xayaat yi sama dund gi min ayaadika mu bokk ci say xéewal. Fa yaadilu te muy jeng ani tashbihi wal tashbihu wal istihaara ak istihaara ilal majaasi al mursali jëm ci al majaas al mursal. Wa yutliqu te muy boyal kalimata yadin baatub yedd, wa yuridu te muy namm bi xaa ca moom an ni amata xéewal ga, li anal yadda ngir naka loxo ba alatu ni ami mooy jumtukaayu xéewal ya wa sababu xaa tey seen sabab. Bi mu bëggee wax tabeeg waaja da ko indee ci melow al majaas al mursal, ndax dafa tudd baatub yedd bi firi loxo te jublu ci xéewal, nga xam ne jubluwut loxo xéewal mi nga xam ne loxo koy joxe moom la jublu. Moo tax mu ne andiwul tashbih andiwul istihaara, dafa andi al majaas al mursal, daal di andi baatub yedd te jublu ci xéewal, ndax loxo mooy joxe xéewal ya. Aw yaqoolu wala muy wax ne ahaada delloo na yow mu ka sa bis ayyaami samay bis li nadratiha jëm ci seenu nëtëx, waqtasa te fayantoo juudu ka sa tab min faqri yi sama ñàkk wa insaar yi ak sama ñàkk. Fa yusnidu te muy wéer al fi'la fi'al ba ilal yow mi jëm ca bis ba wa ilal joodi ak jëm ca tab ga, xalaa tariixatil majaas yi ci yoonu majaas alxaqli yi may alxaqli. Xool kii moom ba mu bëggee tagg waayam ci tabe dane ko sa bis moo wëlbati saa bis yi ba ñu neexaat nañ neexe woon, maanaam damaa toll woon ci bis yu neex gannaaw ma toll ci bis yu naqari, sa bis bu neex nag yow sa tabe daal maanaam moo delloo ci saa bis yu neex yooyee bañ neexaate nañ neexe woon. Damaa ñàkkoon lool yoruma dara dara, waaye sa tabe gi daa mel ne daa sànni ñàkk ga fële, mel ne ñàkk gi dafa tooñ, mel ne rey mbaa dagg loxob jaambur mu ñëw fayantoo ci moom ñàkk gi. Sa tabe daal daa ñëw fayantoo ci sama ñàkk gi, mel ne ñàkk gi damaa tooñoon, sa tabe nag moo ñëw fayantoo ci moom def ko lu tiis la ma defoon. Boo wax itam seetlu nga ko ni mu doyee waar, nga xam ne fii mu dafay andi al majaas al xaqli, nga xam ne jëf ji muy delloo gi da koo delloo ci bis bi, fayantoo gi itam mu delloo ko ci tabe gi, nga xam ne kon al majaas al xaqli lañ koy wax, mooy wéer xew-xew ba ku bokkut ak ka ko def. Aw yaqoolu wala muy wax ne fama jaasahoo jéggiwu ko juudun ak tab wala xàlla te wàccut duunahoo ci yeesam, walakin waaye yasiru day dox al juudu tab ga xaysu yasiru fu mu dox, bay ati te muy dikkee bi kinaayatin ci kinaaya xal nisbatil karami walis askan ak tabe ilahi jëm ci moom, biddihaay ànnal juuda ci woote ne naka tab ga yasiru day dox maaxu ànd ak moom daa iman faw li annahu ngir naka moom badala an yaxkuma au lieu muy atte bi annahu ci naka moom karimun aji tabe la, iddaxaa woote na ne ànnal karama naka tab ga yasiru day dox maaxu ànd ak moom ay nama saara fu mu doxee. Wali haadihi kinaayati ñeel na bile kinaaya minal balaaxati ci balaaxa wa tasiri ak jeexital fi nafsi ci bakkan wa husni taswiril maana ak rafetuk melal maxnaama fawquma lu kawe la nga xam ne yajiduhoo dana ko daj assaamihu aji dégg ja fi xëyrihaa ci ludul moom min baadi durobil kalaami ci lenn ci xeeti wax yi. Nee na xoolal waa ji daa wax ne tab ci boppam day ñëwul ba jege waa ji bañ a agsi, ñëwul tam ba weesu ko jàll, daa ànd ak moom rek fu waa ji jëm mu jëm fa, mu jëmmi tabe ci boppam noonu la def ak waayam ji. Nga xam ne kon dafa andi foofu kinaaya, jëkkiwul jekki ne la sama waa ji dafa tabe, waaye dane la fu mu jëm rek tabe dox ànd ak moom, fu mu jëm rek tabe jëm foofu, duñ tàggoo ñoom ñaar. Mu ne la kinaaya bu mel nii nag moom moo féete kaw leneen ci xeeti waxin yi, Ndax ni nga xam ne moom la mën a jeexitale ci bakkanub ki ñuy waxal ak ni mu ko mën a rafetale li maxnaam ba mu rafet fa moom neexe na, mën na am beneen xeetu wax bañ koo man. Kon fa anta yow taraa da nga gis ni àndahoo naka moom minal mustataahi bokk na ci lañ man at taabiru waxe xan wasfi insaani walis melal ak nit bil karami ci tabe bi arbaxata xachara ci 14 uslooban ci ay manière, te kullun benn bu ci ne laxoo ñeel na ko jamaaluhoo taaram ba wa xusnuhoo ak rafetaayam ba wa baraaxatuhu ak rawam nga. Mu ne xoolal rek da nga gis ne kon lu mel ni alkaram muy ak tab, boo ko bëggoon a waxal nit nit diw sàngam dafa tabe, gis nga mën nga ko waxee ci anam yu bare bari, ndax andi nañ la 14 anam yoo xam ne bu ci nekk mën nga caa waxee nu koo ko tabee, te kenn ku ci nekk gis nga ne moom rek wax na bu baax a baax melaw nga bëgg a wax te mooy ak tab. Walaw nu shaaw doonte dana nu neex la atay naa kon nu dikkee bi asa liiba ci ay manière kasiirat ñu aji bari uxra yeneen fi haadal maanaa ci mili maanaa. Fa inna li shu'ara yi naka ñeel na waykat ya wa rijaalil adabi ak góori adab iftinaanan ak xeetale wa tawlidan ak jural lil asaali bi ñeel usloob ya wal mahaani ak maxnaaya laa yakaadu goo xam du xaw yantahi di egg ilaa xaddin jëm ci ab dayo. Nee na fi ñu toll nii mbirum tabe gi nu andi 14 wax yi nag ñeent yu bokkut, bu neexoon nu dolli ci yeneen yu bare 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 ci ay wax yi yoo xam ne yëpp rek ak tab dong la ñuy wane, la ñuy leeral. Ndax neen waykat yi ak gaa yi xam adab ñi nga xam moom la ñuy xeetalee seeni wax yin ak ni nga xam moom la ñuy juralee seeni asalib ak seeni maxnaa, mën nga ne amulub dayoo, amul fenn foo xam ne bu fa àggee fa lay yem. Walaw arat naa doonte namoon nanu la aw radd naa kon nu rotal, mooy kon nu andi la kañeel la maa la nga xam ne yuqaal def na ko wax minal asalib bi ci ay usloob al muxtalifatil manaahi yu aji wuute ay wàll fii sifaatin ci ay melo uxra yeneen ka shajaaxat ni ak jàmbaare wal ibaay ak bañ toroxte wal alxasm muy takku wa xëyriha ak yu ñoom. Walakin naa waaye nun lam naqsid jubluwunu ilal itaalat jëm ci ak guddal. Wa na taqidu danañu fas ni ànnaka naka yow xinda qiraatika fa sa jàng ash'ara way wa al arabiya way ko jug arab wal asaar ak jeexit ya al adabiyata yi ko jug adab sa tajidu xasat ngaa fekk bi nafsika ak sa bopp haza lii zahiran mi aji feeñ. Wa sa tadhashu te xasat ngaa gëlëm lil madaa ngir dayo ba albaidi bay aji sori ëllësi ba nga xam ne wasala egg na ilayhi jëm ci moom alxaqulu xel ma al insaani yu may ko jug nit fi taswiri ca melal ga al balaax yi kay ko jug balaaxa wal ibdaahi ak fent ga fii sawxil asali bi ci tëgg xeeti usloob yi. Nee na buñ bëggoon a indi yeneeni melo niki ak njàmbaare mbaa ak takku ak yeneen yeneen, buñ ko bëggoon a indi nii ñu indee alkaram waxal la ca xeeti wax yi nga xam mën na caa ñëw, mu ne loolu buñ ko bëggoon daal koy def mu daal nu yomb lool, waaye kon neen dañuy bañ mu gudd ci yow. Danoo yaakaar ne rek boo dee jàng way yi nga xam ne moom la arab yi way ak téere ñu taalif ci wàllu adab, adab mooy weesar mbaa way wuñ xoromal, yow ci sa bopp da nga gisal sa bopp ne melo wu ne ci xeeti melo yi boo ko bëggee wax rek bari na anam yu baree bari yoo xam ne mën nga ko caa waxe te bu ci nekk du bokk moroom ma, te bu ci nekk dana indi la nga bëgg na wax bu leer a leer. Kon nag bañ ngee guddal rek moo tax nu bañ laa misaalal beneen melo, xanaa yem ci rek alkaram, waxuñu dara ci ashajaaxa mbaa yeneen. Mu ne waaye nag boo jàngee way arab yi ak téere yi ñu taalif ci adab moom da ngay dem sax ba jaaxle ci xelum doomi aadama fa nga xam ne fa la àgg ci mën a melal dara ba mu yéeme ci wàllu wax ak ni nga xam ne moom la mën a fente moom xelum doomi aadama ci tëgg xeeti usloob yi, mooy ci xeeti waxin yi. Haadihi al asalibu yi lay usloob al muxtalifatu yi aji wuute allati yi nga xam ne yu addaa def na jooxe bihaa ci ñoom al maxnaa maxnaama alwaahidu ma di menn hiya ñoom mawdihu baxsi xilmil bayaani mooy palaasu gëstub xilmul bayaan. Ndegam nee na boo bëggee wax menn maanaa rek mën nga koo waxee waxin yu baree bari, niki nim la waxoon ne la boo indee Al majaas al xaqli wala al majaas al mursal wala al kinaaya mbaa tashbih yépp lu ci nekk mën nga cee andee maanaa ma nga bëgg a wax. Nee na nag xilmu bayaan nag moo lay jàngal xeeti usloob yooyu nag, xeeti waxin yi nga mën a waxin yépp ngir leeral ci maanaa ma nga bëgg a leeral, loolu la xilmu bayaan di jàngale. Wala adunnuka duma la jortu tafhamu ngay dégg ne anal qudrata naka àttan naka man xalaa zawxi haadihil asalibi ci tëgg ji lay asalib albadihati aji yéemu mawqoofatun lu ñu taxawal la xalaa xilmil bayaani ci xilmul bayaan. Li ànnal iftinaana ngir naka xeetale ga fi taabiri ci wax ga laa yatawaqafu du taxaw xalaa darsi xawaaxidil balaaxati ci jàng regali balaaxa. Wa innama yusbihu naka dana xëy rek almar u cam si kaatiban di ab écrivain maanaam di taalifkat mu jiitan buy aji rafetal aw shaaxiran wala muy waykat mubdihan buy aji fent aw xatiban wala muy aji xutba mu asiran kuy aji jeexital ci xoli nit ñi bi kasratil xiraati ci bari jàng ga fii kutubil adabi ci téere adab wa xifdi asaaril xarabi ak mokkal jeexiti arab yi wa bi naqdi shihri ak ci gëstuway wa tafahumihi ak jéem a déggam wa dirasati nasri ak étudier maanaam jàng wesar wa alfani yi way ko ju technique wa tadawuqi asraarihi ak jéem a mos ay secret. Wa dirasati nasri alfani yi bu la neexee ne way ko jug aar maanaam wesar wu ñu xoromal rek neexal ko moo koy taxa doon adab, moom la jublu ci an natru alfanniyu. Mu ne nag bu ñu nee menn maanaa dong mënees na koo wax waxin yu bare bari, te it xilmul bayaan moom moo la cay dimbale. Yaakaar naa ne kat war ngaa xamal sa bopp ne jàng rek xilmul bayaan du tax nag nga daldi man loolu, ndax mën a wax waxin wu rafet rafet wala menn maanaa nga mën koo indi ci ay anam yu rafet rafet yu bokkut, loolu jàng rek xilmul bayaan du tax nga mën ko. Faaw de aajowoo nga tàggatu ca bala ngaa doon bindkat bu rafet taalif, mbaa nga nekk waykat bu ñu yéem, mbaa nga nekk xutbakat boo xam ne bu waxee rek daaneel ñu bare bari. Lu lépp yaa ngi koy amee ci bari la jàng téere yi adab yi, bari la jàng way arab yi, di ko gëstu, di ko jéem a xam bu baax a baax, xam ne kon ngay boole way ak wesar luñ ca taalif rek nga di ko gëstoo ka jàng ka baamoo ko baamuwaat, day mujj rek loola sax ci sa xol, mujj nekk sa jikko joo xam ne soo waxatee rek mu daldi rafet lool, mel ne kenn nga ca ñoom rek. Tax mu naa bi xaasaa ci lii tar saxu lay saxe fii ci moom malakatun jikko tàdd fa xoo joj dana ko jiñ dafan ak jiñ ilal ihsaani jëm ca rafetal ga wal ijaadati ak rafetal ga ba tey. Wala budda mënta ñàkk nag ay yu xaadida bu dimbalee bu dëgëralee wala bu dimbaleen teg haadihil malakata jële jikko tabxun jikko salimun ji aji mucc wa fitratun akub bind mi bindu bi yàlla xassaasatun bu di ab yëgaakoon takkoon boobu nay nekk mooy natan di aji dimbale li haadihil malakati ñeel bile jikko wa zahiratan te aji dimbale la ñeel ko. Bu fekkee da ngaa yàgg étudier maanaam da ngaa yàgg jàng téere adab yi waaye ak wesar yëpp rek sax ci day mujj nga am ci xarala goo xam ne yàgg suub moo la ko may. Li wax naa ak yàgg suub la du xam ngañ rek yem ci, waaye ak yàgg suub la boo yàggee jàng téere yi te farlu ci noonu lay mujj mel. Du tee na neen dana aay wa itam yàlla mayaale la loola di sa mbir, ndax lu nekk yàlla koy cërale. Bu fekkee ne nag léegi yàgg ngaa jàng téere adab yi ba mujj nga sexiñ ci nga xam ne léegi du rek xam nga ñi waaye yàgg suub lay doon, day mujj rek nga am ci xàmmee lool lool. Waaye li ci ëpp day fekk nag itam yàlla bindee la loola.
Am yoo xam ne Yàlla dafa def seen xel gàtt gàtt goo xam ne mën nañ ci yàgg lool te du tax nag ñu am ca boobu mënoore. Walakin naa waaye nun baxda kulli haasa ci gannaaw mboolem nii laa nastatiixu dunu man an najhada nu weddi faidata xilmil bayaani njariñal xam-xamu bayaan wal ilmaami ak wàcc ga. Wàcc googu mooy xam nga rek bi xawaaniinihi ci ay luwaam. Ndax fa innahu naka moom bi ma ci sabab li nga xam ne yu fasil dana ko tàggale minal furuux ci ay séparation wala ci ay teqale bennal asaali bi diggante asaali bi misaanun ab balaas la saxiixun bi aji wér li taxarrufi anwaaxiha ñeel xàmmiku seeni façon ñoom asaali bi. Wa diraasatun te am njàng la adabiyat mi ko jug adab lil fax si ngir gëstu xan kulli usloob walis bépp usloob wa tabayyuni sirril balaaxati ak leerlu secret balaaxa fii ci moom. Mu ne nag taxul nag nu woyefalal la xilmul bayaan, ndax kat teqale gi mu lay teqaleel usloob bu nekk moroom ma tax na xilmul bayaan ci boppam balaas bu wér la boo xam ne mën nga cee xàmmee xeeti façon yi usloob yi, maanaam xilmul bayaan mën nga cee xàmmee xeeti usloob yi, te it da nga ci xàmmee benn usloob bu ne lan mooy mbiram ak nan la mën a génnee balaaxa. Waaw, maanaam daal boo jàngee xilmul bayaan dana la jàngal xeeti waxin yi nga xam ne moo am ak benn bu ca nekk nu mën a làmboo secret balaaxa. Loolu xilmul bayaan dana la ko xamal ni nga ko jàngee ci fànn googu. Ndegam nag balaaxa day ñetti xaaj, benn bi nag moom mooy xilmul bayaan moom la njëkkee, mu tekki na kon bi ci topp xilmul maani. Lii mooy xilmul maani. Taqsimul kalaami séddale wax ilaa xabarin jëm ci xabar wa inshaa ak inshaa. Ñu njëkkee al amsilatu. Qaala wax na Abu Ishaq alxasiyu may ko jóg Gaza ne lawla Abu Tayyib budul ko nag Abu Tayyib alkindiyu mi ko jóg Kinda mam tala addu fees masaamihun naasi noppi nit ñi min mad ibni Hamdaani ci tagg Ibnu Hamdaan. Neen Abu Tayyib rek moo tax noppi nit ñi fees dell ak taggu Ibnu Hamdaan, waaye bul ko nag Abu Tayyib loolu du am. Wa qaala Abu Tayyib laa ashra ibbu duma yuqamtiku ilaa ma jëm ci loo xam ne lam yëfut rawut tamaxan ngir ak xemem, wala abitu te duma fanaan xasraanan di aji rëccu xalaamaa ci li nga xam ne faata raw na. Nee na man daal loo xam ne ñëwagut duma ko yuqamtiku mu di ma jaral dara, loo xam ne wees na ba jàll ba noppi itam duma ñekk di ko mettit loo ko naqarloo. Wa qaala Abul Hatahiyati innal baxiila nag aji nay ja wa in afaada ak doon te jariñoo na xinan am koom. Afaada daa ay maxnaam istafaada, boo xool suuf mu naa la afaada xinan bi maxna stafaadahu la turaa def na gis xale ci moom maxaayilul faqri màndargay ñàkk. Maxaayil mooy firi ay jortukaay waaye mooy alxalaamaat ay màndarga. Nee na ku nay moom doonte gis nga mu yor alalam mu bari ci loxoom it xamal na rek moom faawu jeexit ñàkk feeñ ci moom, mooy day mokk ñàkk ñoo yemoo rek moom da nga xos na nay. Daa bëgg wax ne innal baxiila tadharu alayhi daiman amaaratul faqri wa alaamatuhu wa in kaana ganiyan kathiral maali. Wa qaala waxoon na baxdul xukamaay lenn ci way xam ñi xikam libnihi ñeel doomam ne ko yaa bunna ya yow sama ndoom taallam la nga xam lu xusnal istimaahi rafetuk déglu ga kamaata taxallamu ni ngay jànge xusnal xadiis rafetuk waxtaan wa. Am na koo xam doomam ne ko ni nga xam ne moom ngay jànge booy wax wax bu rafet na nga ni jànge itam booy déglu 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 wu rafet ànd ak teggiin dégloo na nga war a dégloo. Wa awsa dénkoon na Abdullah Ibnu Habbasin Abdullah Ibnu Habbaas rajulan waay fa qaala mu ne ko laa tatakallam bul wax bi maa ci loo xam ne laa yaaniika du la jëriñ, wadax te nga bàyyi alkalaama wax ga fii kasiirin ci aji bari mi maa ci la nga xam ne yaaniika dina la jëriñ, xataa tajira ba ngay fekk loxoo ñeel ko mawdihan ab béréb. Ibnu Habbaas Abdullahi mooy turam, doona dénk benn waaye ne ko lépp loo xam ne ni amal la njëriñ moom bul ko wax, te sax la nga xam ne amal na la njëriñ bala nga ko wax na nga seetlu ba xam béréb ba nga koy waxee yell na fa am déet. Waaw, la nga xam ne sax amal na la njëriñ sax lu bare bari ci li am njëriñ te nga war koo wax na nga teylu ba xam béréb ba nga koy waxee. Waaw, ndax wax béréb bañ koy waxee mat na caa sàmm. Wa qaala Abu Tayyib laa talqa bul taseeg Dëxëraka sa jamono illaa xayra muktarisin ndara mbir moom doo aji faale. Maadaama li fekk sax na yasxabu di àndoonteeg albadoon yaram wa fii ci moom ruuxaka sag ruu. Abu Tayyib nee na woon li fi yaa ngi ci àdduna daal moom nga xam ne sag ruu mi nekk sa yaram, da ngay fexe bañ a faale àdduna, nu mu dikkee rek baax na, bu la ci dara naqari, bul ci faale dara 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 ci dundu àdduna. Li fekk yaa ngi xam ne sag ruu mi ngi sa yaram daal bul ci faale dara. Daa bëgg wax ne laa tubaali azamaana wa surufahu maa dumta hayyan fa inna shiddata wa raxaa yataxaaqabaani fiihi xalal xayyi kon falaa ya'sa maxal xayaati. Daal nee na yaar yi moom lu neex ak lu naqari, lu diis ak lu woyof ñooy awante ci kaw yow mi dund, ñoo lay awante te doo ko sañ a bañ. Kon nag bul faale la ñëw ci àdduna ak ki soppi ko mooy demee noonu. Ñu ñëw ci albaas. Yuxbiruna dana xibaar Abu Ishaq alxasiyu may ko ju Xasa bi anna Aba Tayyib bi ci nag Aba Tayyib almutanabbiya nag mooy turam, huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne nashara wesaare na fadaila sayfi dawlati ngëneeli sayfi dawla Ibni Hamdaan te mu Ibni Hamdaan wa azaaxaha te mu siiwal ko benn naas diggante nit ñi. Wa yaqul te muy wax ne lawla Abu Tayyib bu dul koon Abu Tayyib ma zaaxa du siiw shuhratu haadal amiri ciwteg bile buur, wala xarafa te du xam annaasu nit ñi min chamail yi ci ay jikkoom kullal la si lépp li nga xam ne xarafoofu xam nañu ko. Abu Isaaq danañ xibaar nenu Abu Tayyib kat moo tax ñu xam ngëneeli Ibnu Hamdaan, moo ko tasaare ba ñu bari dégg ko. Bul ko nag moom daal kilifa boobu du siiw, nit ñi duñ xam ci moom luñ xam ci moom. Wa haza lii nag qawlun wax la yaxtamilu toj dana jamtalu an yakkoona bu nekkee alxasiyu ko ju xasa kooku saadiqan di aji dëggal fii ci moom, kama yaxtamilu ni ki muy jamtaloo an yakkoona mu nekk kaasiban di aji fen. Fa huwa moom saadiqun aji dëggal la in kaana dem nekk na xawluhu waxam ji mutaabiqan di aji dëppoonteeg lil waaqi ñeel am dëgg-dëgg. Kaasibun aji fen la it in kaana dem nekk na xawluhu waxam bi xayra mutaabiqin du aji dëppoonteeg lil waaqi ñeel am dëgg-dëgg. Wax mel nii nee na boo ko déggee day jamtalu yaar dëgg ak fen. Ni mu xibaar yi boo ko déggee rek mën nga ci teg waaw wax na dëgg de wala déet waxul dëgg de.
Niki al ilmu naafi'un al jahlu mudirrun, xam-xam dafa am njariñ, réer day lor. Xibaar bu mel noonu dëppoo naag la am dëgg-dëgg, ñu tudde ko sidduxu. Ka ko wax ñu ne saadiq la, aji dëggal la. Su ne woon nag al jahlu naafi'un mbaa mu ne al ilmu mudirrun, safaane ko ne ñàkk xam muy réer day jariñ, xam moom day lor. La mu wax boo ko seetloo du dëgg. Kon jëmmi wax ja kadib fen la, moom ci boppam itam kadib aji fen lañ koy jàppee.
Wal mutanabbi al mutanabbi fil misaali ci misaal ma asaani mi aji ñaareel yoxbiru day xibaar xan nafsihi walis boppam bi annahu ci naka moom xaanihun aji doylu la, raadin aji gërëm la bi xaalihi ci mbiram ma allati ma nga xam ne huwa moom fiihaa nekk na ca moom. Falaysa min aadatihi den muy bokk ci baaxam an yatatallaxa muy yuqamtiku mustashrifan mbir muy aji kiinu ilaa ma jëm ci loo xam ne huwa moom aatin aji dikk la. Walaysa min abihi den muy bokk ci baaxam an yandama muy réccu xalaamaa ci la nga xam ne faataraw na. Nee na boo seetloo mutanabbi na waxee bopp la nu wax, daa wax ne man daal li nga xam ne moom la Yàlla defal doy na ma sëkk, nekkuma koo xam ne dama yuqamtiku di séentu la ñëwagut mbaa may mettit lu lëwee ba noppi. Ba tey wa minal muhtamali bokk na ci lañ jamtalu añ yekkoona bu mu nekkee moom waajooju kaasiban di aji fen xayra saadixin du aji dëggal. Neen daa xibaar rek mbirum boppam, xam nga ne kon mën naa mu wax dëgg, mën naa mu bañ a wax dëgg, waxi moom jamtalu na yaar yëpp moom. Kazaalika naka noonu yejuus dana jaadu añ yekkoona bu nekkee abool xataahiyati abool xataahiya fil misaali ci misaal ma as saalis mi aj ñetteel saadiqan di aji dëggal fii maa ci la nga xam ne xaala wax na ko waddaxaa te mu woote ko. Waaye joos waaye dana jaadu it dana jamtalu it añ yekkoona mu nekk xayra saadiqin du aji dëggal. Ba tey nee na boo seetlu abool xataahiya la mu wax Jamtalu ne dëgg la, waaye jamtalu na itam ne dëgg, ndax daa waxoon ne ku nay moom ak loo gis mu yore alal ju bare bari du tee rek nga gis ci moom rek mandargay ñàkk, nga gis ci moom mandargay ku amut. Kooku nee na jox na la xibaar, boo ko seetloo nag mën naa muy dëgg, mën naa am bañ am dëgg. Ndax xabaar moom bu ñu ko waxee fii rek mooy loo xam ne kooku xibaar na, nga xam ne moom mën nga ne waaw dëgg la mbaa nga ne déet du dëgg, loolu lañ jublu. Nde sax léeg-léeg boo ko seet ci dëgg da nga xam ne moom dëgg la, nit loolu mu wax moom mel na ne lu dëgg la. Bu doon tam lu alxuraan andi daañu xam ne dëgg la, waaye bu ko waxee lu mel nii rek nga xam ne jamtalu na yooyu yaar moom ci saahir. Maanaam boo tegee fee ka ko wax dana jamtalu rek moom dëgg ak fen, waaw loolu la ñuy wooye rek xabar moom. Unzur xoolal bax da zalika ci gannaaw loole ilal misaali jëm ci misaal ma arraabi ma ej ñeenteel. Tajit kon nga fekk xaa'ilahu aji waxam ja yunaadi muy woo wala daxoo doomam ja, wa ya'muruhu tem koy digal an yataxallama mu jàng xusnal xadiis rafetub waxtaan. Wa zalika te loolee kalaamun wax la laa yasixu joj du wér an yuqaala bu dee fi wax li qaa'ilihi ñeel aji waxam ne innahu naka moom saadixun aji dëggal la fii ci moom aw kaasibun ba aji fen la. Li annahu ngir naka moom laa yu'limunaa du nu yëgal bi xusooli shay'in ci amuk dara aw xadami xusoolihi wala ak ñàkk amam. Wa innama huwa naka moom daal yunaadi day woote rek way amuru te muy digle. Di bëgg a dugg ci inshaaw, nee na boo seetloo misaalum ñeenteel mi nga xam ne kee la ne woon doom ji ni ngay jéem a xamee wax bu rafet, ni ngay jéem ni ngay jàngee ba mën a waxtaan waxtaan wu neex wu rafet, dee ni jàngee itam rafetuk déglu ci buñ dee waxtaan. Mu ne xam nga kooku dafa digle rek waaye xibaarul ne nangam am na mbaa nangam amut, nga xam ne bu waxee lii mënoo ko wax ne ko waxoo dëgg de mbaa fen nga, maanaam fen nga mbaa wax nga dëgg déedéet, ndax moom daa digle rek waaye xibaarut ba nga naa lim xibaar lu am la mbaa lim xibaar amut déedéet. Ba tey kasaalika naka noonu laa yasixu du wér ay ñetta sifa bu meloo Abdullah ibnu Abbasin fil misaali ci misaal ma alxaamis mi ajjuróomeel, wal mutanabbi ak mutanabbi fil misaali ci misaal ma assaadisi mi ajuróom benneel bi sidq ci dëggal awil kasi bi wala fen. Li ànd na kullan ngir nag képp min humaa ñoom ñaar laa yuxbiru du xabaar xan xusooli shay'in walis amuk dara aw xadami xusoolihi mbaa al ñàkk amam. Ba tey nee na boo seetloo li Ibnu Abbas wax kee ne ko bul wax mukk lu amalul njariñ te sax la am njariñ bala nga ko wax na nga seetlu fa nga koy waxe, ni ko xam nga da koo aaye. Waaw, kon loolu xibaarut ba nga naa ko man nga li am na max naa ma, waaye nag xibaarul daal moom ne nangam am na mbaa nangam amut ba nga mën cee teg wax na dëgg mbaa waxul dëgg, moom daa aaye rek moom. Ba tey Abu Tayl li wax ne sa àdduna daal lu yàgg-yàgg moom bul ko faale, li fekk sa róom ngi sa yaram daal moom bul ci faale na muy doxee, bul ko faale, bul ko geesu sax. Kooku itam xam nga dafa laa aay rek, loolu lépp moom nekkul ku xibaar ne nangam am na mbaa nangam amut ba nga naa ko dëgg la wala du dëgg. Walaw an naka donte naka yow tatabba te toppatoo nga jamihal kalaami mboolem wax ja la wajattaxoo nga fekk ko laa yaxruju du génn xan haadayni nawxayni walis ci le ñaari façon. Wa yusamma def na tudde an nawxum façon ba al awalu bi aj jëkk xabaran xabar, wa nawxum façon ba al taani bi aj ñaar ñu tudde ko insha insha. Nee na nag boo toppatoo mboolem xeeti wax yi du génn yaari façon yi, benn muy kay wax dafa xibaar xibaar boo xam ne jamtalu na dëgg wala fen, bala boog muy tere mbaa muy laajte mbaa muy ñaan ak yu demee noonu nga xam ne mënu caa teg dëgg la wala fen la, ndax xibaarul dara moom daa digle mbaa daa tere mbaa daa ñaan mbaa daa ñaaxaate yooyu demee noonu rek. Ñaari façon yi wax yi moom ñoo am xabar ak insha. Unzur xoolal baxda dalika ilal jumali jëm ci jumla ya fil amsilati ca misaal ya as saabiqati aji jiitu aw fi xëyriha mbaa ci dul ñoom. Tajit kon nga fekk kulla jumlatin bépp jumla mukawwanatan muy lu ñu formé min ruknayni ñaari ponk asaasiyayni fondamental yi ko jóg fondation mooy yi fondamental. Huma ñoom ñaar al mahkum mooy lañ àtte mooy kañ àtte xale ci kawam, wal mahkum ak lañ àtte bii ci moom. Wayu sama def na tudde al awalu ku jëkk ka musnadan kañu wéer ilay jëme ci moom.
Wattaani daañu tudde aji ñaareel ja musnadan lañu wéer.
Amma ma xadaahuma ndaal lu bokk ak ñoom ñaar fa xoo moom xaydu dañ koy woy xaydu ab tënk fil jumla ci jumla ba, wala sa rukk nan waaye du ponk asaasiyen buy fondamental. Nee na mboolem jumla yi boo ko xoolee rek muy fii muy feneen a ci yem, da nga gis ne jumla bu nekk yaar yi mënu caa ñàkk, li ñuy wax musnad ak musnad ilayhi. Musnad ilayhi mooy ka nga wax jëmee ci moom, nga xam la ngay wax ci moom nga ko jëmale. Musnad mooy la nga wax jëmale ci kooka.
Maanaam foo fekk xibaar rek am na jëmm jum teg fee wax jëmale ca. Ka nga xam ne moom la teg fee wax jëmale ca moo tudd almahkumu alayhi, lam wax jëmale ca moom moo tudd almahkumu bihi, wala mu neen du ñàkk benn yoon. Da nga gis ci jumla ji yeneen yu bokk te yooya dana ko leeral ci kanam tuuti. Yooya nag moom dañ koy wooye xaydu ab tënk rek, xaydu lañ koy wooye, waaye taxul nag muy ponk bu fondamental, maanaam mën naa ñàkk ci jumla ja. Ñu ñëw ci alxawaaxidu, lii mooy takk-takk yi muy régal yi. Alkalaamu kalaam xismaani ñaari xaaj la, xabarun xabar wa inshaa'un ak inshaa. Fal xabaru xabar maa mooy la nga xam ne yasixu dana wér an yuqaala bu dee fi wax li qaayilihi ñeel aji waxam ne innahu naka moom saadixun aji dëggal la fii ci moom, aw kaasibun ba aji fen la. Fa in kaana dem nekk na alkalaamu wax ba mutaabiqan di aji dëppook lil waaqi.